Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy bàyyi xel kon ci seen télévision As-Samadiyya, dinu bàyyi xel ci Assalaamy ak leer gi. Mu mel ne amaat nañ mbégte bu baax ci tawfeex ji nu Yàlla defal ñu nekk fii ci Daaru Salaam Bukki Barga, woote ci woote bu am solo. Bi mu wootee nag, sang bi toog di Serigne Cheikh Oumy Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké ñëw ànd ak moom liggéey bi. Ñu fas yéene taataan ci moom ay kàddu digganteem ak Serigne Amsatou Mbacké alaa bi fi dox ba tax bi Serigne Amsa woote li diir bi di diggante bi sori sori, mu bàyyi ay yitteem ñëw fekk si Serigne Amsa ci liggéey bi. Loolu lañ bëgg rek mu tënkal ñu ci ay kàddu lu barkeeloo ko ci bés.
Xanaa di sant bu baax a baax rek te nuyu bokk yëpp rek, te ñaan ñu teewe ko ay déwén, te lu nu ci ñaan ak muy tànk yeeg ñëw yeeg dellu yëpp, Yàlla na ko si Yàlla def muy ngëneel. Ni nga ko waxee nag, moom noonu rek la demee. Sëriñ Hamsa moo ma fi indi ngir liggéey bii ñu ko jox, mu yëgal ma ko, yëgalati ma ko, ma di ci ñëw ren nag. Ma ñëwaat, ma ñëw ànd ak sama mbokk mi di Sëriñ Abdul Ahad, ndax diggante bi dafa xaw a xat. Bis bi ma doon defal Sëriñ Fallu samedi, bis nekk tey la woon. Njaboot gi ñëw na, départ nañ sama kër ci oto yi ñëw, waaye Sëriñ Amsa ma tax a jóg. Li tax mu tax maa jóg nag mooy jikkoom benn, ñaar doon sama mbokkum taalibe, ñetteel nu bokk Sëriñ Tuubaa te duñ ko séddoo mukk. Li ci dolli ko nag mooy ma baayam muy Cheikh Abdoul Ahad, ci cofeel gu ma am sama digganteeg moom tax na maa jóg, waaye sëñam sama tax a jóg. Dañ koy ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak barkeb baayam, lu mu ci jëf Yàlla na ko Yàlla nangu. Li ci dolli ko nag mooy mbokki taalibe yi, Sëñ Fallu nee na ko woote da nga dañ la wuy si, waaye kuñ wuy si Yàlla na nga xam loolu leen doyee. Ñun nag li ñu leen doy mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, rawatina suñ jëwriñ ji nga xam ne moom lañ ko àndal, muy Cheikh Abdou Lakram. Ku koo xam ne ku ko am santal Yàlla, ku ko amul danga ko wuti, ndax borom pas-pas la ak ñi ko Yàlla booleel. Kon nag ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp tey ñaan ñu teew koy déwéni déwén, di ñaanal sunu kilifa yi nga tudd, di ko dale ci Sëriñ Sidi, ndax fa nu teg suñuy kilifa rek lañ ko teg. La cay dolli ko mooy ki moom yoon wi muy Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi, waaye ñëpp lañ ñaanal yàgg fi ci barkeb Cheikhul Khadim. Yàlla musal nu te mosal nu nag.
Amiin.
Te ki tax nu jóg muy Cheikh Abdou Lahad, Yàlla na nu fay rek. Sëñ Laat moom laa fekk si. Bi ma ñëwee de aw moom dal ci moom laa dal si ren, ndax dafa xaw a xat, waaye ñu ngi koy ñaanal moom it nag. Cheikh Abdou Lahad lañ ko tuddee, waaye ku am pas-pas la. Di nuyu ñëpp tey ñaanal sëñ Abdou Samad, Yàlla sàmm ko. Am na lu ko ñor, ma nga ca kaanu ànd koo koy wax ku ne fi nga jëm fa nga jëm da nga faa ñemewut wala nga am lu fa ne. Te moom dafa ànd ak nun ci sëriñ bi, waaye ku bëgg Sëriñ Tuubaa la, ku bëgg Sëriñ Tuubaa te ci lay dox, ndax lii lépp li ko waral du wanewu.
Dëgg la.
Du wanewu de, waaye ndax baayam muy Sëriñ Souhaïbou wàcc na ci mu digganteem ak Sëriñ Tuubaa, ndax la ko sëriñ bi defal waxaloon digaloon ko dara la ci muyut. Ñoom ñu itam kenn du leen gis ne accam.
Dëgg la.
Abdou Samad nag day sama xarit man, ndax Yàlla nu boole. Kon nag ñi ngi ñaan ci barkeb sëriñ bi, Yàlla defal ko jàmm ci lii ngeen yore. Li mat a def nag mooy mbir boo ko yoree te bokk ko nit, te fi ne jamono dafa toll foo xam ne nii wax dafa yomb, te ko wax mën nañ ne dafa bëgg lu mu wax, waaye wax moom fi mu ne bi Sëriñ Tuubaa jëlee boppam boole la ci, foofu la wax yemoon. Waaye nag mënu su ñàkk nag nan dama ne ku ne loo wax il faut nga tontu ko. Loolu rek moo indi ñuy wax, waaye nag ñi ngi ñaan Yàlla musal nu te mosal nu te bool nag Sëriñ Tuubaa faw tan góorgóorlu nag te tënku ci ndigal yi. Man na ko de. Jamono ji fii mu toll, ku amut sago addina mën na tukki. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Gannaaw bi ñu nuyoo mbooloo mépp, sant leen, gërëm leen, sant sëñ Moussa Abdou Lahad, ndax moom day sunu kilifa, fañ teg sëñ Siid lañ ko teg, waaye day sunu xarit nag. Nit koo xamul noo ko def nam la defa tax. Sunu alaaxa yàgg na, du ci kanamu sëñ Abdou Lahad la woon. Ba may nekk kër sëñ Saliou, soo masaa bëgg a dem bëgg oto, moom lay ab oto, mu abal ma oto. Ba ma wàccegul ndeex itam daanaa dem ci kër mu di ma musal ay màggal ak yooyu, mu di ma jox xaalis. Loolu yàgg na, mel ni ci daal kër sëñ Saliou kon. Te boobaak léegi lépp day rafet rek.
Woote bi nag ñoom boole wuñ leen ci woon ndax suñu kilifa la. Ndaw nag du liggéeyloo kilifam, waaye ab pas-pasam ak yaatalam moo tax mu jël ci engagement yoo xam ne man sax jëluma ko ci, yaakaar naa ne ndax woote yi woote na ko yëpp ba noppi delloo ñu sag bi te moom la ñuy liggéeyal. Loolu lu mënoon ñàkk la, waaye nag Sëñ Tuubaa rek a fi ne nag, keneen newu fi. Sëñ Tuubaa nag moom li mu bëgg mooy dafa jege suñu borom ba bëgg wax dafa laa sharika la bëgg. Waaw, da nga koy wéetal rek, kennal ko. Waaw, bu ko defee loo da nga mën a jëriñu ci moom, waaye soo ko deful noonu sa jariñu dana des. Yow ni nga ko waxee, sa ñaari maam yi noonu lañ defal Sëñ Tuubaa, sëñ ba maam Ibrahima Sarr ak Cheikh Adama Guèye. Awalu man amana, awalu man aslama, ñoo la seq. Kon Sëñ Tuubaa kenn da koo jàppale ci dara, ndax daa lottu ci dara. Jéego gu mu jegee borom moo tax borom tëbb ko kàttan ba xam lottu ci dara. Lu mu bëgg mënal na ko boppam. Bëgg noo dimbali nag moo tax mu woote. Woo waa jéeri, woo waa géej, laakit unaadi kulal bilaati illaa himaadi bilaa jëlaay. Yoon wi génne bokku ci. Waaw, nit ki lu mu sàggan sàggan taxool ak moom ba defar ko rek mooy sa ndam.
Akasa akasa.
Ndax ku baax amul li ñuy defar ci moom, ku bon rek la ñuy defar. Dafa am bàkkaar yoo xam ne nag astaxfirullah du ko dindi, jàng alxuraan du ko dindi, liggéey ñaqal Sëñ Tuubaa moo ko dindi. Moo taxoon Sëñ Saaliwu tool yi di ci woo taalibi Sëñ Tuubaa yëpp ñu koy ñaqal. Ñaq réerul borom ba. Te boo ñaqee lënd bi ne ma ci am day génn, leer dugg ci, fu leer dugg dootu génn. Liggéey itam bu ñuy doggamtal, ndax Sëñ Tuubaa ba muy ñaan ñu sax ci di ko liggéey la ñaan wax di xawaa ijil la si ne daamoo. Waaw, wax di xawaa ijil la si ne daamoo, ñu sax ci di ko liggéey. Wahab lahum maaram, te lu ñu soxla tam nga may leen. Waaw, moo tax kon fii ku fi ñëw yaakaar naa loo sàkku danga ko am, sikkuut sax, ndax barab bu ngërëm la. Ki ko sanc ak ndigal ko sanc, sëñ Abdoulaye mi ko sanc ak sëñ Modou Moussa mu ko ndigal, kenn mën leen ci loolu Sëñ Tuubaa bi. Waaw, dañoo futti ko liggéey. Jàppuñu Sëñ Tuubaa bàyyi, ndax noonu amul bàyyi, sëñ lañ am. Sëñ Tuubaa nag ay mbiram da koo réglé. Ni mu ko réglé mooy ba muy dem di liggéey liggéey bu rëy bi ànd ak kenn, kenn ku mu àndal am du benn taalib, ñëpp a ngi fi nag. Doom yi fi nekkoon, sëñ Fallu ak sëñ Bisu, kenn demut. Mu dem moom dong dënge na ko 7 at ba am la mu am liggéey. Liggéey ba kenn yokku ci dara, bii ji gën a gàtt ak lës ji gën a gàtt, kenn yokku ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, lépp moo ko defal boppam. Bi mu ñëwee nag la am sunuy waajur, ka am li nga am ba noppi dugg leen am, kon ñooñu itam dooñu dara ci liggéey bi, lépp mooma mooy wax dafa laa rek. Yoonu suñ borom nag moom bunt bi tëjewut te du tëje bi mukk. Man xara al baaba wala je wala ku fëgg bu yàggee ñu ubbil la. Nan fëgg. Sëñ Abdou Lahad nag moom dafa moom ba mu jógee rek dafa lépp mu jox Sëñ Tuubaa, ndax moo ko wax sax ah tey tukal yema bi leen xetaay kulliyat yi. Kulliyat yi nag doom a ngi ci biir, taalibe ngi ci biir, soxnaa ngi ci biir, ñëpp a ngi ci biir. Kon ñun ñëpp dañoo def ci ba mu ko waxee ba noppi sax daane adxaltu fi jaybika yaa mawlaa kulliyat yi, ba tey sama lépp def naa ko sa jiba. Sëñ Tuubaa mu jiba xol, ci xol ba la ko def. Kon ci xol Sëñ Tuubaa la nekk. Waaw, daal nekk fal takkinil balaa yaa yàlla na nga fegal lépp luy lore ak musiba. Kon kooku duggaale nu géew, waaye ñu yóbbaale la neex na, waaye nag du yóbbaale moo dàq. Waaw, dugg ci oto ñu kaañ dem nga am solo, du yóbbaale moo dàq. Te nag lii koy maye. Waaw, lii day jox yóbbalu tey ak yóbbalu ëllëg. Waaw, ajir du am jësaa am sawa ba am, te Sëñ Tuubaa loolu la ñaan. Kon nag yàlla na ko yàlla boole defal. Wax ji moom duggut, wax naa ko sànq, at mi 365 jours la, te maa ngi ñu bari ñoo ko bokk. 5 jours yi dong lañ jox suñu borom ak sëñ bi. 365, 360 yëpp noo ko moom suñu borom, muy ñetti fan yi xel koom yi ak benn fanu màggalu Sëñ Blaat ak benn fanu màggal gu mag gi ak benn fanu gàmm. 60 yëpp nag suñu bopp lañ ko nekk, te ali Sëñ Tuubaa la yor. Kon nag bu nu Sëñ Tuubaa gënalul suñu bopp ba te lanta naa loolu bi xataa tun fi xammaa tuhibbun, denc la nga gën a fonk am la gën a mënta nekk. Sëñ Tuubaa bi muy jàngale ak tab dafa wax benn waaye ni ko andil ma suuf. Waa ji andi suuf, mu ne ko dolli. Mu dem bëggaat, mu ne ko dem boo bëggee mu dolli ko da ngay sotti li nga yoroon ba mu jeex takk, nga jaajuwaat ci ba walee gën a bari.
Li nga yor da nga ko jox suñu borom rek, mu jox la ëpp li nga yoroon. Kon ñu ngi sant mboolem taalibe Sëñ Tuubaa yi, di leen sant ndax mbir moom mi ngi nii rek, Sëñ Tuubaa yi kese la. Bàyyi sëñ Saar ñoom a ngi nii, sëñ mu Jaw Paxa ñoom a ngi nii, magi Sëñ Tuubaa yi ñëpp a ngi nii, gis naa fi làmbaay ñëpp a ngi fi. Sëñ Mbàkke nga ne may dina bokk ci sëñ Baara. Kon ñëpp fi daje. Liggéey Sëñ Tuubaa la. Sëñ Ibra Ñaan a ngi, sëñ Omar Gueye ngi nii, magi Sëñ Tuubaa ngi fi. Ah, waaw. Sama mbokki soro ngeen yaa ngi nii. Di sant itam sunu kilifa sëñ Cheikhouna Abdoul Ahad. Moom itam mu doon ànd liggéey, mu yebal ak njabootam ñu fiy teew. Lay waxoon sëñ Moussa ak laay wax ci moom. Moom sëñ Abdou Lahad boole na ay yoon yoon moom sëñ Cheikhouna. Am na bés ay lal yi ma doon may ci mujjëm, ci mujjug sëñ Abdou Lahad. Sëñ Cheikhouna leen bal ne ma yow de sawar naa ci sëñ may sañ sama kër gi. Daa damay boole sëñ Cheikhouna muy ñetti lal mu jox ma ko. Bi guddi gi mu fi waaj jóge, xaw ma bi waxtaan ak moom bi di def les ci jiwu gerte yi mu doon def. Sëñ Cheikhouna joxoon na ma 10 barigo la bindoon jox sëñ Jiili 10 barigo. Am na ñeneen ñoo xam ne da leen defoon 10 barigo, waaye si mu ñëwee ñooñu da leen a wàññi def leen juróom, yokk sëñ si sëñ Jiili benn, bàyyi ma ci fukk ya. Na ñee duñuy liggéeykat, xam nga kon lii la sëñ bi gisoon. Moo tax ñu ñëw fii di liggéey sëñ bi. Ñoom seen mbir yëpp isaara la. Kon daal ñu ngi ñaan taalibe sëñ Tuubaa yëpp rek Yàlla faj seen aajo saa bu baax. Ki ñu koy defaloo muy sëñ si du suñu kilifa, ndax moom dafa taxaw ñett taxawaay ci noonu, ndax mooy sëñ Abdou Lahad di suñu waajur, mooy sëñ Saliou di sëñ di si sëñ si di suñu mag, di suñu xarit nag boole ci. Waaw. Boo gisee yoonu liggéey du tëju mukk, ndax sëñ Abdou Lahad mii nu jur ak sëñ Saliou mii nu yaakaar fekke wuñ sëñ Tuubaa, tuuti lañ ci fekk. Sëñ Abdou Lahad daa am 14 ans rek doonub jirim, dam bëgg a dox doxinu baayam. Ba foofu ay kilifaam nag ak magi sëñ Tuubaa yi, kenn ku ne mu nemmi ko la, nga xamal ko sëñ Tuubaa loo xam ne xam kenn xamu ko, ba jàpp ne moom moo gën a xam sëñ Tuubaa ñëpp. Waaye ay liggéeyam yëpp ci sëñ Mudu Mustafaa la, ndax moo ko sañcal fii ak sëñ Fallu. Ci la ba làq seen ngërëm doon sëñ Tuubaa. Ñooy dañ ko mag waaye ëpp leen ko ci sëñ Tuubaa dara. Moom sax moo waxoon ci wayam wa: wa dummani wa dummani ila allazina qaddamu min janaabika sarif yaa muqaddim. Dafa ñaan bokk ci cour de grand yi, waaye ku tudd sëñ Fall tudd sëñ Mudu Musaa tudd, kon bokk na ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi am mbégte di àndaat ak yéen fii ci liggéey bi nga xam ne noonu lañ ko waxee woon, muy liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Sidi mu Cheikh Abdoul Ahad di liggéeyloo njabootu Cheikh Abdoul Ahad te teg ko ci loxol Serigne Amsatou rakkam, mu ànd ko ak bokkam yëpp. Mbokk yi, tey nag mën nañu wax ne mbooleem koo xam ne aju nga ci kër Cheikh Abdoul Ahad daje nga Daaru Salaam Bokki Barga. Te Daaru Salaam Bokki Barga ku ko tudd sam xel xam ne Cheikh Abdoul Ahad jàmbaar ja liggéeyal na fi Serigne Touba ba tey, teg ko ci loxol magam yu baax ya, ñu def ko ci liggéey bu jumaa ji. Loolee nag la Serigne Sidi wéyal ba tey jii, njaboot gépp ñëw àndandoo fekk fi njabootu Serigne Touba gi, di waa kër Cheikh Abdou Khadir, waa kër Cheikh Mahamadul Fadal, njabootu Cheikh Mahamadou Mourtada gépp. Serigne Mahmoudan ñëw dend ak nii Serigne Amsatou. Du ñàkk ay kàddu mu yëkkati ko ci mbooloo mi nga xam ne seen yaakaar jëpp ci Serigne Abdou Lahad la nekkoon. Te moom Cheikh Abdoul Ahad mu waxoon ne ku liggéeyal Serigne Touba ku ne murit yi la war a fay, te kenn nattablu ne moom liggéeyal na Serigne Touba.
Waaw, sëñ Fallou, loolu de moom danañ ci sawar bu baax, ndax kàddu yi moom kàddu yi cant lay doon koo xam ne xëy na liggéey bi sax àggagut, waaye cant gi day jiitu liggéey bi, ndax taxawaay yi ñu gis fii ma njabootu Cheikh Abdou Lahad googu ngay wax balaa nu ko jëkkee, njabootu Sëñ Tuubaa gépp la ñuy wax, ndax ñëpp a fi tase. Li gën a am solo nag, gis nga sëñ Sidi mi tey xam na taxawaay yi sëñ am sam xam na ne moom la ci am. Gis nga bàyyi na itam yëpp te di door a ñibbi si mu xat, waaye mu bàyyi lépp ñëw ànd koog moom. Noonu la ko njaboot gépp defe it, ndax liggéey bépp day benn, ndigal li nekk ci moom mii di sëriñ Amsatu. Ñun ñii di bokkam nag ñu di ko jàppale ci ndigal li. Loolu rek mënu fi andi ak seere ak cant ci taalib yi ak taxawaay yi, ndax gis nañ ni ba ndigal li ñëwee ci moom ba nëgën si at mu ne saa bu ndigal accès ci moom ba mu di ko def, képp ku di soppeem da nga bàyyi lépp jàppale ko ci, ndax moom nekku fi woon bi mu ñibbisee yàggut. Te gis ngeen taxawaay yi ni mel, gis ngeen mbooloo mi ni mel. Liggéey bi bu gelawoon tey mënees na liggéey bi dana àgg tey, ndax romb na lépp, gis lépp, xam na ni bu fekkoon ni gelaw na tey jii liggéey bi dana jeex. Loolu nag pas-pas a ko man ak yéene ak jom.
Dëkk liñ fi liggéey itam, ku fi tuur saw ñaq nga war a sant Yàlla, ndax barab bi ka ko sancoon, liggéey Yàlla ak Sëñ Tuubaa rek a taxoon mu sanc. Lu mu fi mës a liggéey, Sëñ Tuubaa la ko delloo. Doom ju Sëñ Tuubaa jurit ñëw nga ci dëkk bi fekk si ko fi. Am na bés boo xam ne sax ñi fi ñee fi tase, soxna Mayum Sëñ Tuubaa, soxna Moyum Sëñ Tuubaa, soxna Muslim Sëñ Tuubaa ñoo fi tasee ndoo. Cheikh Modou Fadil ñëwoon na fi ak Sëñ Abdou Khadir ak ñoom ñëpp, kenn ku ne teew na fi. Pas-pas bi nga xam ne moo fa andi nit ñi nag mooy jéem a roy ki nga xam ni moo sañcoon barab bi tey, danaa fi liggéey di ko delloo ci Sëñ Tuubaa. Bi fi Sëñ Fallou ñëwee gane si ko, yandoog moom, fanaan ak moom, bay xëy war a dellu, Sëñ Mbay Ngom la woolu ba mu ñëw, mu yëkkati li moom xaalis jox ko, garam bu mu yëkkati ko jox ko, di ko balaa Sëñ Fallou génn, dama ba nga dem ci biir waxal ma Sëñ Fallou mu seereel ma ni taalibe bi Sëñ Tuubaa la, bu mu nangu taalibe. Loolee ba mu ko waxee Sëñ Mbay Ngom neexal ko ngir bëgg mu lijjanti ko Sëñ Fallu, ba Sëñ Mbay Ngom daata jóg, Sëñ Fallu ni tëll génn, ñu woo ko ngir mu war a dellu. Ba mu agsee di war a tàggoo Sëñ Fallu, ba mu ne nikk loxoom, daf ko ni seereel naa leen sa taalibe bàyyi nga bu nangu taalibe. Te loola la doon sakku sëñ am si mi ci looloo nekk, nun ñi ci looloo nekk. Moom mii nag da ci am cër, ndax Yàlla dogal na ci barab bii fi la ganee àddina moom. Nun ñu ñëpp sax xëy na Tuubaa, waaye moom mii ci barab bii fi la ganee àddina. Kon nag bu demee ba Sëñ Sidi nekk fi, Yàlla dogal Sëñ Abdou Lahad rafaatale ko woon ko dëkk bi, muy liggéey luwaat fabaat liggéey bi teg ko ci loxo Sëñ Amsa, jëf Sëñ Abdou Lahad jare ko wéyaat. Kon nag ku ñëw fii tey ak foo mën a bàyyeekoo, di mbokk, di taalibe, di xarit, di wëlëre, na nga xam ne liñ lay faggul ci Seexul Xadim mooy jéego yi nga ñëwee, mooy lépp looy wut mënoo ci woon a jot, sa caabi ubbeeku ci lépp ci barkeb Seexul Xadim. Loolu moom ñu ngi koy seereel ñëpp, di sant ñëpp. Kàddu yi ñu koy tëjawaat nag bu liggéey bi jeexee, loolu daañ ko def, waaye na ñëpp fabu waat mel ni defaguñ dara, gën a góorgóorlu, gën a yokk pastéef yi ba liggéey bi sont ba na ko sëñ bi bëggee mu mela noonu. Suñ borom faj suñu aajo yëpp ci barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.